Bismillah. Kon ñu fàttale ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Jawharu Nafis, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko way, tibbe ko ci Laxdari yu, muy téere buy jàngale fiq. Moom it ñu tolloon ci bunt bi nga xam ne ci la sëriñ bi jàngale yenn yennet ci yim doon tudd yoo xam ne day wax ne suñ boroom daf ko araamal. Ci bind bi ñu romb jàngale woon na li nga xam ne moom mooy rëy ak ngistal ak fen ak rambaaj, wax ne yooyu ci yi nga xam ne dafa araam ci la bokk. Mu jàlla rek di wax naan lakinahu li xamsatil aqsaami qasamuhu ba'du zawil axkaami fa qaala jaamian lahu fi adadi sittati abyaatin bi nasmin jayidi. Bu ko defee bi mujjoona tudd muy fen, moom lay leeralaat. Nee na fen ci boppam dañ ko séddale ci juróomi xaaj. Nee na fen dañ ko séddale ci juróomi xaaj. Moom danaan lakinnahu, waaye moom fen muy wax lu dul dëgg nag, xasamahu séddale na ko ba'du zawil axkaami lenn ci warom atte yi, li xamsatil aqsaami mu ñeel juróomi xaaj. Moom fen dañ ko séddale ci juróomi xaaj. Faxaala wax na jaamian mbir muy aji boole la ñeel ko fi adadin ci ab lim, te mooy sittati abiyaatin juróom benn bayit, bi nazmin ci way jayidin wa rafet. Nee na leeral gi muy leeral juróomi xeeti fen yooyu nag, neen dañ ko tënk ci juróom benn bayit. Mu tàmbali nag di ko leeral. Daane xasamoo séddale nañu alkaziba fen li xamsatil aqsaami ñeel juróomi xaaj. Nee fen dañ ko séddale ci juróomi xaaj, fen wu ci nekk ak àtte bañ ko jox. Mu ne kon fa minhu am na ci fen yi man duubun wu ñu sopp, wa minhu am na ci fen yi maa boo xam ne yajibu day war. Nee na fen kat am na ci fen woo xam ne dañuy sopp nga fen ko ci jamono booba. Nee na loola laaj nga fen fa, nga wax fa lu dul dëgg, danañu ko sopp. Nee na am na foo xam ne sax nee na nga wax ko fa day war, mooy wa minhu maa yajib. Nee na am na foo xam ne sax dañuy sàkku ci yow nga wax doonte ka la nga wax du dëgg. Ñaar yooyu nag la bëgg a leeral door a jàll ci ñett yi ci des. Mu ne kon mandubuhu lil xarbi wal irhaabi li kaafirin yuxdau bil kazzaabi. Mandubuhu wi ñu sopp, fen wi nga xam ne dañuy wax ne sopp nañ nga fen ko, nee lil xarbi ñeel na ab xare, wal irhaabi ak ngiruk tiitloo, li kaafirin ñeel ab yéefar, yuxdau bopp def na ko war bil kazzaabi ca fen wa. Nee na fen wi nga xam ne moom lañ naan dañ koo sopp mooy tey lu mel ne ab xare. Lu mel ne ab xare tey fi mu ne mënoon naa am ci diggante jullit ñi ak yéefar yi. Su ko defee nag nga dajeek ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi, ñu lay laaj ay xibaar ci jullit ñi. Subaa bu fekkee nag jullit ñi nuru ñu gën a néew doole, mel ne yéefar yi ñoo leen ëpp mbooloo wala ñu ëpp leen ngànnaay itam, ñu laaj la nga daal di waxe noo xam ne dana tax ñu tiit, jàpp ne jullit ñi leen ëpp doole. Mel ne daal ñu laaj la ne yow noo gisee mbooloo mi nga jóge, noo leen gisee, nga xam ne dañoo jàpp ne rek xëy na jàmbur nga rek boo fa romb jàll, ñu lay laaj ni jullit ñi mel ci ay ngànnaay wala waajtaay. Su ko defee nga ne leen ah yéen dey ñeem a gis moom su fekkee ñoom ngeen di bëgg a songol, bu ngeen yeboo xam ne jékkagu leen, ndax la ma gis ñu yor ko ci ngànnaay daal ak mbooloo ki fas daal moom bu fekkee ñoom ngeen di bëgg a jàmmaarool bay ba ngeen xoolaat seen bopp. Mbooloo ma bari na, ngànnaay bari na, nangam ak nangam, wax leen loo xam ne dañuy daal di tiit, ndax xeex moom fit la rek, nit ki saa boo xas yóbbu fitam rek gañe nga ko. Su ko defee loolu nga leen wax nag daal di melal julli ñi ci doole ak ngànnaay yu bari ak mbooloo mu bari, tax leen a xaw a tiit bañ xaw a xonet tuuti, te fekk sax xañ na leen nga wax du dëgg, waaye nag waxu tiitloo leen ak ñu ragal seen doole wàññi ko, loolu nga ci jublu. Nee na fen wu mel noonu ne dañ koy sopp ci yooyu jamono. Moo tax mu ne man doo boobu wi ñu sopp lil xar bi ñeel na ab xare, wal irhaabi akuk tiitloo, mooy wax ak yéefari nu tax ñu tiit. Moo tax mu ne akuk tiitloo lil kaafirin ñeel ab yéefar, nga xam ne yox dan def na ko mën a war bil kazaaba ci fen woobu, nga xam ne day waru ci noonu nga waxeek moom, te fekk sax ca dëgg-dëgg li nga wax demewul noonu, waaye nag tiital nga leen ci. Nee na fen wu mel noonu dañ koy sopp. Mu des fen wi nga xam ne nee na waajib lay doon.
Loolu lan la? Mu ne waajibuhu li fakki maali muslimi wa maali nafsihi xaqiqatan fi dami. Neen waajibuhu aji waram nag fi nga xam ne danaan war na sax ngir nga fen fa wax lu dul dëgg. Neen li fakki maali muslimi ñeel na xob bi alali jullit, mooy ku nar a jël alali jullit, aw maali nafsihi wala sax alali boppam, wala nga xam ne yow ci sa bopp yow lañ nar a jël sa alal, xaqiqatan ci dëgg-dëgg, fi dami ci deret. Loo xam ne sa alal lañ nar a jël baa ñu nar laa rey sa bakkan xacca, wala sa mbokkum jullit mu nar a jël alalam. Yooyu nee na bu fekkee boo fa waxee lu dul dëgg mu sowewu mucc ca loola, day nekk waajib ngir nga wax loo xam ne du dëgg ngir mu mucc. Loolu nag am na ay misaal, am na yuñ koy faral di misaale. Ci misaal, mën ngaa fekk ku ñuy niwal doole di jël alalam, nga dikk ne man maa ko moom ngir rek bëgg alalam mucc, te xam nga ne yow ñooñu yebun la, su xamee ne sax moomeel la duñ ko laal, tax ngeen leen bàyyi leen maa ko moom sama alala, te fekk la nga bëgg rek mooy sowe ko, waaye ci dëgg-dëgg moomoo ko, du sa alal. Fexe ba tàqalikoo ñooña, wëlbatiku dellawaat ko alalam mu dem. Loolu su boobaa wax nga lu dul dëgg, waaye nag wax goo nga wax lu dëgg neen foofu waajib sax la ngir nga wax ko ngir alalam mën a mucc. Bu nee nag wa maali nafsihi mooy muy alale boppam. Man ngaa yor sa alale bopp sax ñu bëgg laa niwal doole bëgg ko nag nga ne ah lii kat moom ma ko diwa ko moom, diw sangam kat moo ko moom, su ngeen ko jëlee kat moom ngeen ko séqal, te fekk sax kooke nga naan moo ko moom, moom moomu ko, waaye xam nga ne day ko xam ne boo ko ci tuddee rek danañ ragal deltu ginnaaw, tax nga ne diwa ko moom te fekk sax moomu ko. Loolu tam su boobaa fen la woo xam ne waajib la ngir nga mucc, sa alal tam mucc, mooy wamaale nafsi xaqiqatan fi dami. Nee daal fen woowu moom waajib la, mooy fen ba sa alal mucc, sa bakkan mucc, wala sa mbokkum jullit alalam mucc wala bakkatam mucc. Mu jàll ci fenu ñetteel wi, te nee na mooy mubaaxuhu yaa saaxilil islaaxi baynal wara maa fihi min junaaxi. Nee na mubaaxuhu wi ñu daganal, fen wi ñu daganal, yaa saaxi yow sama àndandoo, nee na mooy fen woo xam ne lil islaaxi ñeel na ak yéwénal, ak yéwénal baynal wara ci diggante mbindeef yi, maa la nga xam ne fii nekk na ci min junaaxin ci tooñaange. Mooy fen woo xam ne danga koo fen ngir defere ay nit bañ nekk benn. Nee na fen woowu moom maanaam dagan na. Dagan nag mooy loo xam ne diglewun la ci, terewun la ci, nga defe nga ñàkk def la lislaam yemale ca loola. Mooy luñ posé noonu rek, kenn proposé wu la ko, ndax luñ la proposé mooy luñ sopp, luñ la imposé nag mooy waajib, mooy loo xam ne dafa war ngir nga def ko. Waaye nag luñ teg noonu rek, digaluñ la nga laal ko, terewuñ la nga laal ko, loolu mooy lu dagan. Loolu nag niñ koy faral di misaale mooy nga fekk ñaari ñoo xam ne seen diggante neexul, waaye waxe nga ca noo xam ne defar na seen diggante, te xañ na kàddu ya nga jëfandikoo du kàddu yoo xam ne dëgg la. Man ngaa xam ne ñaari ñi kat ñoom seen diggante neexul, nga daje kenn ku nuyoo moom jàmmante, te moom xam nga ne digganteem ak diw sàngam neexul. Su ko defee nag nga am xalaat ngir defar diggante boobu, tax nga ne ko waaw ana diw, gëñ ko koo dégg. Mu ne ah diw koy moom du jar nga may laaj ay mbiram, ndax moom daanaka sama diggante ak moom fi mu ne dafa neexatut daal, moom maag moom fi mu ne nii duñ jaaroo taal moom. Su ko defee mu ne la ah man kay xam naa kon damaa defe ne yaa jàpp loolu, waaye diw jàpput loolu, ndax bi ma koy mujj gis rek mi ngi lay laaj, te fekk sax diw laaju ko, yow yaa wax loolu rek waaye diw laaju ko. Nga ne ko diw de bi ñu mujj daje mi ngi lay laaj, moo tax ma jàpp ne yow mi yaa am loo ko jàppal, waaye moom jàppul dara, ndax ni nga jàppee nii bu jàppee woon noonu defe naa du la laaj. Fekk yow loolu danga ko wax noonu rek. Léegi nag ginnaaw ba it nga daal di fexe ba gis kooka nag, moom itam nga waxtaan ak moom ci anam gu mel noonu. Soo waxtaanee moom ba egg ca moom moomee rek, danga gis moom it mu wane ne moom kat digganteem ak kooko neexul. Ci misaal tey mën nga koo laaj mu ne ah man kay kooku moom fi mu ne ci mer mu métti lañ nekk, maak moom waxatuñ dara. Nga daal di jaar ak moom fu mel ne fa nga jaaroon ak kee rek, ne ko déedéet diw kay moom merewu la, xam naa yow yaa ko mere waaye merewu la. Diw moom démb rek fi mu ne gis naa ko mu di la laaj, moo tax ma xam ne merewu la. Su ko defee moom it la muy wax rek mooy diw daf ma mere, yow nga saxalal ko ne diw merewu la ndax mi ngi lay laaj, te bu la mere woon du la laaj.
Su ko defee nag yow léegi tension yi wàññi nga ko nii, maanaam kenn ku ne ci ñoom dana xalaat ne ah kon ndekete kat yëf yi ni ma ko gàddoo dëgg-dëgg diw moom taxul mu gàddoo ko noonu, maanaam ni ma ci mere nii daal xaw koo mere, ndekete man maa doxale noonu waaye moom xaj na doxalewul noonu dëgg-dëgg. Su ko defee kenn ku ne ci ñoom ñaar loolu lay fas daal. Ñoom ñaar na kon saa buñ gisee rek seen gise wu njëkk, buñ gisee waate ñoom ñaar ñooñu nga xam ne dañoo meroo woon, fi mu ne kenn kon dee wàcc tension daal, du wane ak mer dëggantaan, ndax liñ ko xibaaroon ne ko diw kat merewu la waaye yow yaa ko mere. Su ko defee nag léegi bu ma ko misaaloon ci maag yow, buñ gisante waatee fi ne man duma ci merante mer mu metti, ndax yëg naa ne yow mere woo ma, fekk yow it yëg nga ne kon man tam merewuma la, ba tax ne yow itam meroo ci. Su ko defee ma la xoolee ci sa kanam, damay jàng ci sa xar kanam ne yow kat taxulaa mer, maanaam yëf yi demewul noonu ci yow dëgg-dëgg. Ma daal di mel ne kon ku gëm la ma diw sàngam waxoon. Su ko defee yow itam ñàkk gis gi nga ma gis ma ñàkk wane aw mer ak dëddoog yooyu, yow da ngay daal di gëm lam la waxoon. Su ko defee jiboo day yomb. Su ko defee booba jiboo day yomb, ndax damay daal di jàpp ne kat loola wax ji wér na, man ndeke maa jàppoon waaye yow jàppoo. Su ma jàppee loolu nag nga daal di jàpp loolu rek, fi ne ñu maslaa ba jiboo day yomb nii. Loolu misaal la ci rek, waaye sax mën naa tëdd neneen lu bokkut ak noonu. Mooy daal ay nit moom seen diggante naqari na, nga wax ci lu dul dëgg bam defaru. Loolu ci gàttal mooy loolu. Loolu nag nee na su boobaa dagan na. Mu baaxahu yaa saaxilil islaaxi baynal wara maa fihi min junaaxi. Mu jàll ci fen wi nga xam ne mooy fenu juróomeel wi, muy makruhu li zawjatin tatbiba li nafsihi wa libnihi taxbiba. Mu ne makruhu fen wi nga xam ne dañ koo sib. Lu ñu sib nag mooy loo xam ne taamuwuñ nga def ko, nga xam ne nga bañ koo def moo ñu gënal. Waaye nag soo xëttee def ko du tax nga am ci ay daan, waaye soo ko bàyyi woon ngir sib giñ ko sib nag danañ la bindal tiyaaba subaa ci bàyyi gi. Loolu mooy lu ñu sib. Fen wun sib nag fan la? Mu ne li sawjatin ñeel soxnaam, mu wax ko lu dul dëgg te fekk daf caa jiblu rek tatbiban ngir teeyal li nafsihi ñeel bakkanam, walibnihi ak doomam taxbiba ngir ak sopp. Nafs boobu nag bu ko dee delloo ci sawja moom kon li nafsiha la waroon doon. Mu ne makruhuhu li zawjatin tatbiba li nafsihi wa libnihi taxbiba. Fen wi nga xam ne dañ koo sib mooy fen woo xam ne danga koo fen sa soxna, wax sa soxna loo xam ne du dëgg, waaye danga cay jublu rek nee na dalal xelam ak seral xolam. Tatbiban li nafsihi. Loolu mënees na ko misaal, nit mën naa bëgg lu neex soxnaam rek, mu ne ko yow moom yaa dàq ñëpp rek, te fekk wax dëgg bari nañu ko dàq, waaye comme moom sa soxna la rek te mi ngi waaj xañ na di soloog yu mel noonu, te li muy def lépp yaa tax, ah lu bon ban war ngaa gis lim def, ginnaaw yaa tax mu def ko, war nga ko yëg wan ne man tam yëg naa li nga def, wan ko ne ko moom toilette bi moom tubaarkàlla rafet na, rafet na te itam kenn dàqu la rek, yow yaa gën a rafet ñëpp rek, te fekk booba sax bari na ñu ko dàq. Waaw, boobaa maanaam dëgg la, xaj na la nga wax boo ne ko yaa dàq ñëpp du dëgg, ndax xam na ñoo ko dàq, waaye nag wax nga ko rek ngir dalal xelam ak it mu yëg ne yow bëgg nga ko. Waaw, loolu moom am na solo pour ñoom, maanaam ñoom toujours dañuy bëgg rek ñuy ñoom ñu yëg ne ba tey ñi ngi ci sa biir xol daal. Waaw, mooy loolu. Waaw, walib nii ak doomam tam mu wax ko ko taxbiban ngir cofeel, ngir sopp. Man ngaa waxit sa doom noo xam ne du waxu dëgg, waaye xëy na waxee no mu noppi bu doon jooy wala mu dal wala xolam sedd rek nga ci jiblu. Sa doom mën naa jooy fii rek nga naan ko noppi danaa la jëndal oto, naa la defal nangam ak wax yoo xam ne sax danga ko wax ngir rek mu dal nii, waaye du loo xam ne looy def la. Loolu ab dig la sax boo xam ne defoo ko, waaye sax mën ngaa waxee noo xam ne buñ ko toppee aw fen la, ndax mën nga ne nangam te fekk nangam ja nga wax sax du dëgg. Waaw, te fekk nangam ja nga wax du dëgg, waaye lañ ci jibli rek mooy cofeel ga rek. Am na loo xam ne nag mat naa bàyyi xel bu nee nga wax sa soxna wax joo xam ne ngir bakkanam dal xolam sedd rek nga ci jiblu, waaye du dëgg, ban naan la ci sib rek la yam, bokkut ak nga wax sa soxna loo xam ne ay dig la, ay digg dëggantaan yoo xam ne daf koy bàyyi xel di ko yaakaar. Loolu mu ëpp naa def, loolu war lay doon su boobaa. Misaalum loolu mooy nga naan sa soxna danaa la jëndal otoog wala danaa la jëndal kër ak Wala dinaa la jëndal ay wax matériel bu fort daal boo xam ne nga ko wax ne ko dinaa la ko jëndal te fekk doo ko jëndal, wala nga ne ko sax jëndal naa la ko te fekk jëndoo ko, loolu ay war rek lay doon su boobaa. Loolu moom taxul ñuy wax. Mu jàll nag ci fen wi nga xam ne moom mooy fen wi nga xam ne dafa araam, mooy xaraamuhu huwa alladi li xayri ma manfaatin sharciyatin qad ulima. Wax na dëgg, xaraamuhu fen wi nga xam ne dafa araam, huwa moom allazi mooy fen wi nga xam ne li xayri ma manfaatin sharciya, baat yooyu yëpp ngay boole firi ko, li xayri ma manfaatin sharciyatin mooy fen woo xam ne amul benn njariñ sharia, amul benn njariñ lislaam, amul benn intérêt buñ cey dabu boo tax ñu naan la makruh la wala mubaax la wala mandub la wala waajib la. Qad ulima loolu xameef na ko. Pour nga xam loolu, boo delloo ci ginnaaw fen yooyu mu lim yépp, benn bu ci ne am na benn intérêt bu ci lislaam am. Ndax fen wi mu njëkk mu ne la dañ koo sopp, fen woowu mu ne dañ koo sopp am nañ ci intérêt parce que tiitloo nga yéefar yi bañ ragal jullit ñi. Su fekkee fenu ñaareel wi nga xam ne moom ne na waajib la, alali jullit yuñ nar a jël baa sa alali bopp baa sa deret muy sa bakkan nga fen bam sooyow, loolu ba léegi amal na njariñ lislaam, ndax suñ doomu jullit su boobaa mucc na, alalam mucc na. Fen wi nga xam ne dagan na it mooy amal na njariñ jullit ñi, ndax defar nga ci diggante bu doon yàqu, jube la ci ay doomu aadama. Fen wi nga xam ne dañ koo siwitam, maanaam dalal nga ci sa kër, sa kër am jàmm, ndax waxtaan nga ci ak say soxna ci anam goo xam ne seen xel dal na, ñu am contentement, jàpp ne yëg ne yaa ngi leen denc ci sa biir xol, fonk nga leen ak xale yeeg yooyu, loolu ba léegi amal na njariñ lislaam. Kon nag fen wu araam mooy woo xam ne lu nit wax te du dëgg, te buñ ko xoolee amul benn njariñ bum njariñ lislaam wala jullit ñi. Moo tax ma ne xaraamuhu huwa alladi li xayri ma manfaatin sharciya, mooy li xayri ma manfaatin, fen woo xam ne déet muy am benn njariñ boo xam ne sharciya ko jug sharia lay doon buy amal njariñ lislaam. Qad ulima loolu xameef na ko. Daani waxaala wax na nag xawmun aw nit ne kulluhu mboolem fen yooyu yépp rek xabixun lu bon la. Sëriñ Tuubaa wax nag ne wax wata wax jooju nag fii madhabina ci suñu ngir ñu nit Yàlla yi as-saxiixu mooy aji wér. Wax na dëgg. Neen détail yooyu ñu def nag naan fen sàngam fen sàngam fen sàngam, kooku moom charia yi rek la, maanaam ci tëralinu charia rek la. Waaye bu dee ci mutasawifoon yeeg nit Yàlla yi moom nee na ñoom fen xamun ci ñaar wala ñett, fen wenn la te baaxul. Maanaam fen moom fen la rek, ñoom niñ ko jàppee daal ku wax lu dul dëgg wax nga lu dul dëgg, te benn baaxu ci itam. Moo tax ne waxaala xawmun kulluhu qabihun, am na nit ñu wax ne kulluhu mboolem fen yépp rek qabihun moo bon. Sëñ bi ne waxu te wax jooju nag fii mazhabinaa ci sunu yoon ñun as-saxiixu lu wér la. Wax na dëgg, moo tasawifoon ñoom xoolun yooyu détail yooyu dugguñ ci, ñoom fen yépp rek ne nañ baaxut. Ñoom seen gis-gis mooy bu nit doon dee na dee ci dëgg rek waaye bu mu fen. Boo doon ñàkk sa alal it ñàkk ko ci dëgg rek waaye bu mu la jaral fen. Boo doon tàggoog sa soxna it ñàkk ko ci dëgg rek waaye bu mu la jaral fen. Ñoom noonu lañ gisee, te nit Yàlla it noonu lañ gisee. Ko defee sariya nag dafa am ay tërëlinam. Sariya toujours léeg-léeg gis mu fu mu wuteeg niti xaqiqa yi ci ay mbir. Ndax boo fàttali ko ci sariya dem nañ ba wax na la boo doon julli sax ci biir julli gi nga sàcc sa moromu jullit, ci biir julli gi nga tafu ki nga dendal jël sa loxo dugal ci poosam jël alalam sax, sharia nee na sa julli yàquwut, taxul mu yàq sa julli. Te xam nga kooku kay tasawuf mu tasawuf yi xam nañ ne kooku julliwut, kooku ñoom waxuñu julli gu yàqu waaye julliwut lañuy wax ñoom, kooku julliwut. Te waxuma sa ñàkk julli, waaye sharia nee na sax sa julli moom baax na, bu dee loolu doo nga def sa julli yàquwut. Kon nit Yàlla yi toujours dañuy wuuteeg léeg-léeg ci tërlinu sharia foo xam ne day mel dañuy mel ne dañoo teengal te fekk teengaluñ tolluwaay la, foofa lañ nekk, te yooye ñu nekk itam ay dëggantaan la wax dëgg Yàlla. Moo tax ñoom noonu lañ waxee. Moo tax mu ne waxaala qawmun kulluhu xabixun wa huwa fi mazhabina as-saxiix, nee na loolu lu wér la. Kon fen mooy benn baaxu ci rek. Incha allahu taala buñ del siwaatee rek gën koo topp bu baax a baax. Baax na, jërë.